Jërë ngeen jëf, mbokk internetu Actubuzz, ñu ngi leen di nuyu, daal di waxtaan ak yéen nag ci langue sport, daal di koy dooree ak Samuel Eto'o mi nga xamante ni jamono yi mu ngi fii ci Dakar, daal fiy teewal kuréel gi nga xamante ni nii ñoo war a teewal Afrique fële ca Qatar 2022 bi ñu jëm. Te moom mu daal di nekk président ba, daal dinay yëkkati ay kàddu ci conférence bi nga xamante ni doon na ko def démb, doon si janoo ak taskatu xibaar yi. Moom Samuel Eto'o nag daal dinay wax ci jeune frère am bi nga xam ne mooy Sadio Mané, daal dinay wax rek ne Afrique moo daal di am le plus grand joueur du monde et que am nañ lépp pour daal di gagner li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi ñu jëm. Lenn rek mooy suñu problème, mooy ne tubaab bi dañ ñoo gëmloo ni africain mënul jël li nga xamante ni mooy Coupe du monde, et que loolu buñ ko dindee ci suñ bopp yi rek, joueur africain yi am nañ talent, am nañ lépp loo xamante ni soxla nañ ko pour daal di jël li nga xamante ni moo nekk Coupe du monde bi, et que moom sax am na yaakaar ne ren jii mooy suñu chance ñun africains yi, rawatina li nga xamante ni mooy Sénégal. Ba tey Abu, ñu daal di wax ci li nga xamante ni mooy làmb, daal koy dooree ak écurie bu Fass. Comme ni nga ko xamee nag, fan yii yëpp foofu mu ngay am ay coow ginnaaw bi ñu daanee ki nga xam ne mooy seen tigre boobu noonu di Gris Bordeaux ci bi mu doon janoo ak Balla Gaye. Boobu ba léegi nag ay polémique mu ngi am ci boobu la écurie. Gis nañ ki nga xam ne Gris Bordeaux defoon na ci sortie ne moom du trahir waa Fass et que parewul benn yoon pour daal di jóge foofu. Ki nga xam ne nag mooy Malick Gueye, nekk frère ci Mbaye Gueye, nekk tamit ancien secrétaire général bu Fass, moom nag daal dinay génn wax rek ne képp koo xamante ni bëgg ngaa dem, mën ngaa dem, ndaxte kenn teewu la. Te sax moom nee na dinañ jëlaat Fass daal koy rek def ni nga xamante ni moom la meloon, maanaam dinañ remettre Fass en place. Ba pare mu daal di wax rek ne li nga xamante ni moo nekkoon titre Mbaye Gueye boobu nga xam ne mooy Tigre de Fass, ñëpp xamee ko woon, dinañ ko jëlaat ci loxo yi nga xamante ni moom la daal di nekk. Nee na nag li nga xamante ni mooy erreur bi ñuy def mooy dañuy jaawale Fass ak Ndakaaru, te tamit ni écurie boobu noonu di doxee nekkul lenn rek lu dul ab catastrophe, te ñoom dinañ jëlaat lépp daal di koy defaraat ba mu yemb.
Waaw, jërëjëf Fa. Comme ni nga wax léegi léegi di wax ni wuri wa dem na kër nga xam ne dem gantal li bàkk war mbaam. Fass écurie Ndakaaru, maanaam léegi dañ koo boole parce que benn la. Amadou Kati Diop bi nga xamante ne moo nekkoon écurie Ndakaaru, jamono ji mu ngi écurie Fass. Boo xoolee combat bii passé, moom ak ki nga xamante ne tey Gris Bordeaux ñoo préparé li nga xamante ne mooy lamb ji. Moom Amadou Kati Diop bi nga xamante ne moo nekkoon écurie Ndakaaru ak seen yenn coach yi nga xamante ne mooy Fass. Fass problème bi yàgg na am seen biir, ah, mais damay wax ne dañoo jëw nañ dem si Yàlla ca Mbaye Guèye. Jamonoy Mbaye Guèye, Fass musul am problème. Mag la woon moo xamante ne lu mu musaan gis day wax. Moustapha Guèye moo des jamono ji li nga xamante mooy Fass, mais dafa mel ne que Moustapha Guèye jëlatu benn responsabilité ci écurie Fass. Gisatuñ benn mbëru Fass jamono ji mu jaral Moustapha Guèye mu bàyyi léegi ay yitteem mu ñëw ci nga xamante mooy ci ay làmb. Gris Bordeaux ci combat bi nga xamante ne nii tey bi mu am diggante ak Balla Gaye, ku ci mel ne Serigne Ndiaye bu mag mu Fass, ku ci mel ne Amadou Kati Diop, ku ci mel ne Tafa Guèye, ah, koo xamante ne tey mu ëpp technique ci làmb, gis ñu ko ci journée boobu. Loolu déjà empêchement la ci ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Mais Fass tout le temps day jur ay phénomène ci làmb, ay xale yoo xamante ne tey làmb da leen di yaakaar, ay làmb da leen di bëgg. Ku ci mel ne Serigne Ndiaye bu Fass, ah, Serigne Ndiaye numéro 2 mu ngi Fass jamono ji, mu ngi prouvé ci làmb loo xamante ne nii tey am na mbër yi mag ñu leen di tudd ci làmb, defuñu ko ci làmb. Beneen bi ñu ci mel ne ay ñoom Lagros et cetera ak ñeneen ak ñeneen. Ay temps ñu ngi doon poussé sax Ada Fass pour mu ñëw Fass, parce que Ada Fass nekkul écurie Fass. Fass Benteñe dafa am ak Fass Benno. Ada Fass, Fass Benno la ne, newul beneen Fass bi mooy Fass bu Fass Grand Dakar bi. Yaa ngi dégg li ma ci mën a ba wax daal mooy maanaam ñu ngi jëw nañ suñu papa Mbaye Guèye, jëw nañ ko, ku ci mel ne Mbiita Ndiaye, ñooñu nga xamante ne tey bañ nekkee Fass boobu Fass musul am problème ci àdduna. Xam nga Moustapha Guèye mooy magu Fass, na woo xale yi waxtaan ak ñoom, woo leen si suuf, yedd leen, ñu xool ni nga xamante ne écurie bi seen i taxawaay ak seen i objectif yi nga xamante mooy ci écurie bi. Gris Bordeaux ndaanaanu lamb la, mais dafa am loo xamante ne fii ñu wax ko ci lamb ji. Gris Bordeaux ba mu jëlee Tigre, ba bañ ko joxee mbubb mu Tigre de Fass ba léegi, Gris Bordeaux 2015 da nga am victoire diggante moom ak Mohamed Ndao Tyson. 2015 ak léegi ñaata at la def? Parce que léegi mu egg bu am agul 7 ans, 8 ans, diggante boobu lay tollool ci at. Léegi tey ñu boobu ak léegi amul benn, maanaam si ma mën expliquer, benn Deful daal benn qualité daal ci làmb daal, amul leneen lu Gris Bordeaux def, parce que diggante moom ak Modou Lo da ko perte, diggante moom ak Balla Gaye da ko perte deux fois. Ah, mu perte ay combat yoo xamante ne ay combat capital la, combat yoo waru koo mën a perte. Balla Gaye waru mën a daan Gris Bordeaux deux fois ci làmb ci yoon. Gris Bordeaux na mu toll ak na mu fulla ja ak na mu mel ci làmb, ku ci mel ne ki nga xamante ne tey mooy Modou Lo warul mën a di daan Gris ëpp Gris Bordeaux, mën a ëpp ci côté bagarre rek et cetera ak leneen leneen. Kon boog il faut Fass taxaw xool lan mooy à cause bi, lan mooy seen problème ci écurie bi, ñu xool defaraat entourage bi, xool taxawaayu écurie bi, xool leneen ak leneen ak leneen. Mais lu ci mën a am daal ba am daal, Fass jamono ji daal yëngu na lool. Yàlla na Yàlla woyofal lépp daal, defal leen jàmm ak salaam, ñu ne ci jàmm ñoom.
Mooy noonu Abou, comme ni nga ko expliqué, Fass yi yëngu na, wante kii di Gris Bordeaux amaat na beneen chance pour daal di prouver waa Fass ndax ñoo am raison wala déet, ndaxte am na combat ba ñu ko fixé moom ak Ama Baldé le 5 février 2023. Peut-être mu nekk occasion bi nga xam ne war na ci prouver ndax dafa nekk fin de carrière wala déet. Nan ngay wax rek ci combat boobu noonu?
Waaw, grand contre petit yi dafa xew. Ama Baldé gëj na bëre, toog na lu yàgg bëre wut dikki dibbante moom ak Tapha Tine. Waaw, ca kalaaf ba la Ama gëj a bëre ba léegi. Ah, loolu yàgg na tuuti. Ama mu ngi toog di xaar diggante boobu Modou Lo, amaguñ ci leen lu ñu leer. Combat boobu yàqu na. Mu ñëw diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux na am ci lu mu jógee. Peut-être ci combat bi war na mën a wane lu ko làmb di jàppee ba faaw, mais ci combat bi tam war na mën a wane ne Gris Bordeaux dem na retraite, parce que Gris Bordeaux ñoom nag commencé nañ jël âge ci làmb, parce que seen carrière ëpp na léegi ay 25 ans ci làmb, yàgg nañ ci. Te Ama Baldé mu ngi dugg en 2010 ci làmb, diggante 2010 2009, ah, mu ñëw diggante moom ak Kati, diggante moom ak Baye Peul, ah, Ama Baldé diggante moom ak Tafa Gueye. Ama Baldé nag miin na Fass, dugg na Fass daan fa Tafa Gueye, ah, te Yàlla dafa mu duggaar Fass am diggante moom ak Gris Bordeaux. Ama Gris Bordeaux combat bu neex la. Waaw, bii combat jànk la. Yii nag mooy combat jànk yi. Combat bi am na fu mu war a mën a yóbbu Gris Bordeaux ci làmb. Combat bi la Gris Bordeaux di bàyyee làmb, ci lay avancé ci làmb, parce que bu ko Ama daane, fa la Gris jëm, bàyyi làmb rek. Bu Gris daanee Ama, Ama am na yeneen chance ci làmb, am na yeneen moromam nekk ci làmb yu mën a bëreel. Ama xale la, âge de 25 ans, 26 ans, 27 ans yooyu. Kon dèjà kooku des na lu bari ci làmb. Ki nga xamante ne nag mooy Gris Bordeaux, ñooy ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo am fin de carrière ci li nga xamante ne mooy làmb. Tey jamono ji boo xoolee ñoom Gris Bordeaux ci làmb, li leen di ci làmb bëreetu, dootuñu bëreetuwaat lu ñu bëree woon ci làmb. Waaw, làmb jooju di làmb ju neex nag, ki nga xamante ne tey mooy Kajoor Production di Ibrahima, Alaaji Ibrahima laa koy wooye, moo taxul journée boobu di journée bu neex. Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Mooy noonu Abou, comme ni nga ko expliqué, kon diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, que le meilleur gagne. Ñu wax ci beneen information muy François Mancabou mi nga xamante ni ngeen ko xamee woon jamono yi yëpp mu nga woon fële ci hôpital ngir autopsie bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci kooram. Moom nag famille mujjee nañoo jot ci boobule koor. Démb sax lañ ko doon denc fii ci armeeru Saint-Lazare yi. Famille ba nag triste la ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk xarit yaak am di jàmm yi. Waaye nag ca boobule enterrement ñoom ñu ngay continuer rek di wax pour ñu daal di amal justice pour ki nga xamante ni mooy François Mancabou, ndaxte ñoom kat li nga xam ne moom la yoon teg ci table bi nanguwuñ ko benn yoon, lu dul rek daal di wax ne kii di François Mancabou moom dañ ko daal di rey, te ñu ngay laaj justice ba tey. Mu nekkoon xew-xew yi nga xamante ni daal dinay fës ci internet bi. Mbokk internet yi, yéen tamit Actubuzz, ñu leen di wax rek ngeen daal di desandi fii ci chaîne bi ngir ay yeneeni information.